Léegi yaa Guy gi da nga ne woon bëggoo koo dóor mu daanu, moom it mu ne du la doo ko gën a gore, bëgg laa dóor nga daanu. Bi ngeen jàmmaarloo waxante, léegi lépp jeex na. Lan nga koy wax boo amee loo koy wax?
Waaw, Guy gi dañ koy sant, sant rek nañ koy wax, ndax mooy lu ma lay expliquer rek. Nit nekk si 3 ans combat bi yëpp mu ngi ñu ngi neexal combat bi, di def lii combat bi quoi, promotion combat bi. Dépassé wu ma ko, musuma dépassé man tamit. Kon dañ koy ñaanal jàmm, xam ne champion la, na defarwaat. Bu defaraatee rek, moom dafa bokk si làmb, daa yor guwu làmb. Waaw, kon na defarwaat, àndaat ak ay mbokkam, àndaat ak ay xeleem, àndaat ak waa Géejawaay ñëpp, ànd ak waa Géejawaay ñëpp. Fi mu nekkoon bay daan ay moroomam wala ay magam, na fa delluwaat, ëmb ñëpp. Yaa may dégg? Waaw, loolu lañ koy conseil, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Gannaaw bu baax la, waaw.
Lac de Guiers numéro 2.
Non, bàyyi wuñ ko, dañuy
Parce que Cheikh wax na ko, Cheikh dañ koo laaj, mu ne soxlatoo leen Sa Thiès. Loolu la wax. Léegi mu ne instant bi ñu ne Lac de Guiers 2, mu ne kuy niil nañ ko indi. Te lu Cheikh wax, Reug Reug moo ko wax.
Waaw, mais non, xam nga lu ma la expliqué, staff bi ñoom ñoo yor loolu, staff bi ñoo yor ndogal boobu. Seex xañ na dafa xër rek moo tax muy wax loolu, mais moo amul lu muy dogal. Man mii awma lu may dogal, Birane amul lu muy dogal, moom mu amul lu muy dogal, staff bi ñooy dogal. Usine amul lu muy dogal, Kolifay amul lu muy dogal, Dacia amul lu muy dogal. Yaa may dégg? Voilà.
Mais ku la joxoon avance la.
Xanaa dégg moom laa lay expliquer.
Ku leen ko joxoon ngeen jël ko kat.
Waa, defal ndànk.
Bëgg ngeen ko. Wala ngaa ragal?
Bay génne làmmiñ bi kii.
Non, man du ma ragal doomu aadama.
Sawaroo ci.
Làmb ji ragaluma si kenn, làmb la.
Am na doole, day entraîné.
Bu ñu làmb boolee rek, staff bi waxtaan rek, dinañ bëre.
Amoon nay jamono yaa ngi ko doon laaj de.
Amoon nay jamono doon naa ko laaj.
Waaw, ne woon nga buñ la ko joxee nga daan ko ba jéggi ko. Te doo nii.
Kan ma waxoon loolu? Man la?
Yow.
Man.
Yow.
Ban site laa ko waxee?
Nañ ko vaar ko.
Waaw, ban site laa ko waxee? Damay laaj.
Yaa ko wax.
Ban site la?
Da ngaa bëgg a daw ko.
Niil nga daan ko ba jéggi ko.
Non, ban site la laa bëgg a xam.
Dinañ la ko wëral.
Est-ce que nekkul ni kon Lac de Guiers ba woon ak bii da ngaa gisaat différence moo tax nga bëgg a daw? Est-ce que nekkul da nga gis différence moo tax?
Man moom laa lay expliquer, làmb ji mindeef buy dox si làmb ji ragaluma la.
Ah, kon tax nga wax
Bu ma demee bay tiit, bay tiit, non, non, dafa nag bu ma demee bay tiit adversaire, mieux vaut ma bàyyi bëre dem si sama deuxième sport bi ma def ko muy MMA. Dégg nga ma? Ma bàyyi làmb ji njëkk dem MMA ji. Bu ma demee bay tiit mbër, ñu nekk sama ginnaaw yóbbu ma leen. Léyti mot seen yóbbu ma leen. Samay papa yóbbu ma leen. Samay morom yi may àndal yóbbu ma leen. Bu fekkee làmb ji coono rek mooy tax maa doon roi des arènes, man damaa wat si Yàlla dinaa ko doon si kàttanu suñu borom. Ndax coono rek, bu fekkee coono rek, coono rek mooy tax nga doon roi des arènes, man dinaa ko doon. Waaw, ndax làmb lu mu ma jarul amul sama life. Yaa may dégg? Làmb lu mu laaj pour ma am victoire dama koy def. Làmb lu mu laaj pour ma entraîner ci am doole dama koy def. Sama lu expliqué? Waaw, man ëttu làmb laa juddoo. Yaa may dégg? Kuy sa maam ñu ne Modou Kane, kuy sa maam ñu ne Njaati, kuy sa papa ñu ne Papa Kane. Kooku boo doonul mbër wàcc nga. Mais loolu yëpp gëmuma ko, lii ma ko, dama dem jël sama sac dem si àll bi reyantal sama bopp. Yaa may dégg? Reyantal sama bopp ba tey ji lu ma am nii moom looloo ma ko may. Man gëmuma ay kii sa papa mbër la, da nga war a doon mbër. Non, dama dem reyante sama bopp, ñafe sama bopp ba am tey li ma am. You know me? Noonu la demee.
Ki ko tëgg nekk xale muy Sénégal Entertainment. Est-ce que tey li nga séntu woon ci bés bi gis nga ko? Mao Cissé encore une fois di ko félicité waat nag bu baax a baax. Est-ce que li nga séntu woon ci bés bi am nga ko?
Waa, ñun suñu côté moom am na ka, xaw ma nag beneen côté bi.
Yéen seen côté.
Am na ka, li mu doon séntu si ñun am na ka, waaw.
Loo koy wax mu nekk ndaw?
Non, moom dañ koy ñaanal rek. Waaw, dañ koy ñaanal Mao Cissé ndax jàmbaar la. Ndax boo xoolee combat bi dem na ba nar a yàqu. Xam nga lu ñu expliqué, dem na ba nar a yàqu, mu nekk si daj si ay coono, ah, Guddeeg bëccëg ñuy dégganteeg moom. Kon jàmbaar la. Dem na ba taxawal combat bi, instant bi lu ko war moom def na ko. Nañ koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, ndax xale la, ñun tamit xalal nañ, ñu ngi suñu yoon.
Amoon nga ay combat yu la dese ci MMA bi?
Mën nañoo xaar nga dem Géejawaay seeti
Si kàttanu suñu borom, bi ma bëreeg moom ba pare, wax naa ko si géew bi. Si kàttanu suñu borom dinaa ko seeti bu soobee Yàlla.
Amoon nga combat MMA, nga stand by ko ndax sa combat bi. Léegi nag da ngay dem si sa combat bi wala da ngay xaaraat fii?
Si kàttanu suñu borom. Waaw, fii moom defe naa ma fi amee une semaine sax bëri na.
Ok.
Waaw, ndax am naa combat, maa ngi waaj a dem.
Ban mois la?
Le 26 mars.
Bii bi?
Waaw.
Kon da ngay MMA?
Si kàttanu suñu borom, incha Allah.
Yàkkan?
Maag benn chinois la, waaw.
Waa découvrir nga ko ba xam ko.
Est-ce que xam nga ko? Xam nga ko moo tax ne.
Non, jël na lu tax du ma ko xam.
Lan mooy uppa li nga waxoon après combat bi nga koy
Waaw, wuy la ne luy uppa.
Uppa.
Ah.
Uppa mooy maanaam benn booy bu ndaw. Comme maanaam kuy jàng géej.
Kuy jàngi géej.
Kiy jàng géej mooy xam uppa bu ndaw quoi, buy jàng géej. Léegi maanaam uppa bi day as, moom mooy as gaal gi ak bàcca. Sama lu bi léegi nag bu bàccee ba pare, comme maanaam tey ji bu bàccee ba pare, booy bi, uppa bi bu bàccee ba pare, moom day yàkkamti pour maanaam doon nara mag. Maanaam nara mag bi mooy lan? Comme maanaam mu dépassé uppa, yéeg si beneen level, dafa xaar nara mag, catégorie bu mag. Voilà, noonu la demee, waaw.
Xëy na loolu nappkat yi dinañ ko xam.
Voilà, xëy na yow doo ko xam ndax Saalum Saalum nga.
Looro.
Ah waaw, Looro nga, waaw.
Waa léegi nga doon gaa yi ne Reug Reug Lac de Guiers, ñii ne Sa Thiès, mais tamit am na gaa yi ne Reug Reug day xaar combat royal.
Am na ñu ko wax staff.
Ñu ko wax staff wala ba tey ci staff bi la lay dépendre. Am na tamit ñu ne Reug Reug Boy Niang.
Waaw, mais loolu lépp c'est staff bi lay demee. Waaw, man moom li ñuy wax ndonga laa rek, naan ma demal yalwaani, ma def yalwaani. Waaw, mais daal moom laa lay expliqué waat, Reug Reug moo ëpp adversaire si làmb ji. Ñëpp lay bëreel, man du ma daw laaxule, ñëpp lay bëreel.
Daw làqu mooy lan?
Ay non, comme maanaam boo déggee daw laaxi, xarit yi bëri, foofu laay waxee, mais man ñëpp lay bëreel.
Maanaam loolu day yàq làmb de, daa mel.
Day yàq làmb, man nag néew ma si yooyu. Time is money.
Diop.
Tënkoon nga Tapha Tine, ndax yaa ngi ci loolu ba tey?
Waaw, mais xam moom laa lay expliqué. Ñoo ñëpp bu ma làmb boole ñoom dañuy bëre, ñëpp lay bëreel.
Ñëpp.
Non, ñëpp lay bëreel laa la wax.
Mbër gi kii.
Ñëpp lay bëreel, waaw.
Da ngay bëre waa kii.
Waa ñan?
Waa Caare.
Waa Caare mooy ñan?
Ñii ñoom Coly Faye de.
Non, Coly duñ bëre.
Ah, yaa ñëpp laay bëre.
Waaw, mais boo déggee ñëpp kay mooy maanaam man aw may xaritu mbër. Ñëpp lay bëreel, dégg nga ma? Voilà, kenn la mënu muy Siteu, mais ñëpp lay bëreel.
Ñu ngi lay jaajëfal, di la kontaanee, di la bàyyi suñu mbokk internet yi nga tàggatoo.
Tàggoo bu dul tàqali.
Gërëm ñu la neex.
Laay tey laay gërëm kenn, maa ngi gërëm waa Caare géej ñëpp. Waaw, aw ma seen fay, fukki penc ak ñaar yi aw ma seen fay, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, Faliya, So, Basar, Basul, Munde, Mar Fafaxo, Mar Sulu, Ngajoor, Mar Lodj, ñoo ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, surtout waa Caalaan, aw ma seen fay, ak waa Nangana, Nangan Samb, waa Fimela, waa Fimela, waa Ñoojoor, waa Mbela Ngij, Kaolack, aw ma seen fay. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di leen ak waa Njëlaa Sena, maa ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, bu ma limee daal damay juum.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir, waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi.
Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.